Seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Abdoul Mbow di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba waa Financial Times génne ay xibaar daal di xamal àdduna bi que ne waa régime bu bees bu daal di nekk ci boppu réewu Sénégal dañoo daal di amal li nga xam ne moom la waa régime président Macky Sall amaloon te muy dette cachée, ndax ñooñee dañoo daal di leb ci bor ci lu tolloog 650 millions d'euros, te loolee boo ko xaymaa ci franc CFA mu daal di toll ci 432 milliards 250 millions de francs CFA, ba noppi bañ koo daal di déclaré waa FMI. Kii di Abdou Mbow yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Abdoul Mbow ne lu leer ba am moom mooy que ne waa régime bu bees bi nga xam ne ay manipulateur lañ, waaye tamit duñ musa daal di wax dëgg. Ginnaaw bañ génnee woon di daan tiiñal ñoom seen régime bi te muy waa régime président Macky Sall que ne dañ fay daal di amal akub dette cachée, ne fii la taxawoon daal di xamal Sénégalais yi que ne waa régime bu bees bi dañuy daal di nëbb tamit ay rapport, te ne loolee ay rapport caché la. Nee nag waa régime bu bees bi ci nëbb ay rapport yooyu ñu daal di dëkk, ne si lañ daal di nekk ba tàmbale tamit di nëbb ay bor yi nga xam ne ñoo ngi koy daal di contracté ci bitim réew te di ko nëbb FMI, te ne loolee kenn mënu koo daal di génnee ci dette cachée bi nga xam ne moom la waa régime bu bees bi di daan tiiñal ñoom seen propre régime. Ne waa régime bu bees bi dem nañ daal di leb ci lu tolloog 650 millions d'euros, te ne loolee boo ko xaymaa dalay daal di jox 432 milliards 250 millions de francs CFA. Nee nag li ni mel moom moo sabab mu daal di sàkku ci ministre du Budget et des Finances bii di Cheikh Diba ngir mu daal di ñëw daal di leeral bor boobee nga xam ne waa Financial Times daal di nañuy fësal que ne ñoom dañ ko daal di amal, te ne bor boobee du lenn lu dul dette cachée. Ne lu muy daal di sàkku ci Cheikh Diba moom mooy mu daal di ñëw biir Assemblée nationale toog daal di débattre, daal di andee leeral jëmale ko ci li nga xam ne moom lañ daal di tiiñal régime bu bees bi. Ne kii di Cheikh Diba bu mu dem ci ay conférence de presse foo xam ne day daal di jël akub livre di lire, wax lu ko neex dem yoonam, waaye neen daal di ñëw biir Assemblée nationale jàkkaarloog représentant wu peuple bi, ñooñee daal di koy laaj ay question, mu daal di ciy tontu. Ndax ne waa régime bu bees bi li nga xam ne moom lañ daal di tiiñal waa régime président Macky Sall, daal di yàq seen der fépp ci àdduna bi, ne actuellement loolee lañ leen daal di tiiñal ñoom it ci àdduna bi yëpp. Donc ne dañoo war a daal di génn si nu mu gën a gaawee jëmale ko ci tuuma yi nga xam ne waa Financial Times ñoo ko jël daal di koy teg seen ndodd.